الله يا الله، الله الله يا الله،
يا الله، الله الله يا الله، الله يا الله، الله الله يا الله،
الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله،
الله الله يا الله، الله يا الله، الله الله يا الله،
الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله،
يا الله، الله الله يا الله، الله يا الله، الله الله يا الله،
الله يا الله، الله الله يا الله، الله يا الله، الله الله يا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم جميعا إخوة الإسلام، نحييكم في كل مكان. Ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk, ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi nuyu waa dëkk bi, ñu ngi leen di gërëm bu baax tam ci dalal bi leen ñu dalal, ndax ñun suñu dëkkuwaay ci biir Sénégal mooy Kër Moussa, waaye ci kanam nag danañ ko tuddee Medinatul Kër Moussa. Dëkk la bu nar a mag, dëkk la bu barke, dëkk la bu lamboo ay mbir. Loolu ñu ngi leen koy xamal. Ñu ngi gërëm tam jigéenu waa dëkk bi, rawatina jigéenu waa Darou Salaam. Loolu ñu ngi leen koy jottali yéen waa Albirro Taqwa. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fu ngeen mën a bàyyeekoo. Ñu ngi leen di gërëm ci seen teewaay, ndax tey ñu ngi ci jamono bu xat, jamono ba xamat ne dafa mel ni ñu bari feeñ waaye jamono lot na leen, not na leen ba ñu jublu Yàlla, uti Yàlla nekk lu jafe ci ñoom. Kon nag itte boobu ngeen am, góorgóorlu boobu ngeen def ba dagg seen itte yooyu si wàllu àdduna ut ci bés bi, ñu ngi leen ci gërëm ak fu ngeen mën a bàyyi ko, ak tam yëkkati bi ngeen yëkkati seeni am-am boo melal lii. Te mu nekk loo xamante ne lu jafe la tey nga yëkkati sa alal jëmale ko si yoonu Yàlla. Mën ngaa yëkkati sa alal jëmale ko si leneen, waaye dafa mel ni yëkkati sa alal jëmale ko si yoonu Yàlla nag daf lay jural tardement. Foofu la nit ñi tollu tey. Kon loolu ñu ngi leen ci gërëm bu baax. Ñu ngi leen di wax ne ñu ngi ci jamono boo xamante ne Jamono bu naqare wax la, jamono boo xamante ne jamono bu naqaree jàngale xam-xam la, ndax dañ ñoo yeew, maa ngi waxee nag ci seeni lamiñ, dañ ñoo yeew ci ay kiiraay yu bare bare bari. Kiiraay bi ci njëkk nag mooy islam bu ñu nekk. Islam daf ñoo tegal ay kiiraay yu bari suñ kanam, te ba tey jullit ñi jóguñu ngir jante loolu. Yonent bi may Sidina Muhammad wax na loo xamante ne ñi ko topp nangul ko ba tey ñu ngi xaar loolu mu ñëw, waaye nag dafa mel ni moom dañ ko yebal, Yàllaa ko yebal, Yàllaa koy wax loo mu wax ñu. Ñëw na ndax islaam nu mu tenkee jaamu Yàlla, amul benn yonente bu mu fi jaar tenke noonu jaamu Yàlla. Yonent yi fi jaaroon, islaam nu mu la rëddalee jaamu Yàlla, ñoom xamuñu woon xeetu jaamu Yàlla yooyu. Yonent yi fi jaaroon xamuñu woon julli gée, xamuñu woon julli suba, tisbaar, takkusaan, timis. Loolu njàngal la bu mag ñeel jullit ñi ci xam-xam. Yonent bi tam ñëw woon nag képp koy nit, mu ne mboolem yonent yi Yàlla leen yónni, waaye nag man maa gën ci mboolem yonent yi. Mel ni nag alxuraan ñëw nag ngir dëggal loolu, wan ne daal yonent bi mooy ki ñu yónni ci mboolem nit ñi, waaye tam mooy ki ñu yónni mu nekk rahma ñeel alam bi. Wa ma arsalnaka illa kaafatan linnaas wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mu nekk ñaari wax yoo xamante ne bokkul lu ñuy firi. Dafa mel ni daal yonent bi def ñoo wala boo dafa fekkoon nit ci ay jafe-jafe, ci ay xat-xat. Mu mel ni nag dafa ñëw ngir xat-xat boobu nit nekke woon, mu gëne ko ci xat-xat boobu. Xat-xat bi ma rek mooy ñenn ci biir nit ñi dañoo fallu nag ay buur, jël ñenn ci biir nit ñi def leen ay jaam. Mu nekk yoon bu gudd lool te yàgg. Loolu tam jekkiwul lu jekk rek am, jekkiwul lu jekk rek buur daal di sosu, jaam dal di sosu. Sababu buur yi nag moo jur sababu yonent yi. Sababu buur yi Seen ñëw ci kaw suuf, ndax nit nekk na fi lu yàgg di def dawru di wër, te boobu buur amul ci kaw suuf, mooy buuru nit amul ci kaw suuf, jaam tam amul ci kaw suuf. Sosu bu buur yi sosu nag moo sabab sosu bu yonent yi sosu, ndax yonent yi seen ñëw mooy tere buur yi ci seen yëkkatiku bu ñu bëgg a yëkkatiku ci kanam ñeneen ñi, ñu ñëw woon leen ne Yàlla kese mooy buur. Moo tax ma doon waxtaan, ma ne ba tey jullit ñi buñ leen laajoon naka la Yàlla yebale ay yonentem, dafay mel ni loolu ñu bari dañuy taxaw di déglu pour nga waxal leen ko naka la yonent yi ñëwee. Moo tax leneen lu ne rek fag nga ànd ak xam-xam mu door a fireeku si yow. Loolu nag lu mu nar a jur mooy islam boobu, islam bii boobu amagul, te islam bii mooy njub. Islam nag dafay yem fu mu yem rek taxaw. Nañu bari dañoo jàpp ne islam comme rek ni ko Sidina Muhammad mooy rasulillahi nu mu ko feeñalee, foofu mooy yemuwaay wi, mooy ñëw naa di ab yonent ne wàcc nañ ci man téere. Téere bi nag turam mooy alquran. Alquran boobu nag mu ne fan la bàyyeekoo? Mooy si Yàlla la bàyyeekoo, ndax Yàlla boobu moo doon wàcc ay téere ci li jiitu. Lu tax nag yonent bi gëmloo ñu yonent yi, ñun ñu ay xamante ne ay jullit lañ ba pare nee leen, waaye nag seen téere yooyu nga xamante ne Yàlla moo leen ko joxoon, képp koo xamante ne da ngaa nekk jullit dem jëli Tawraat di ko jaamoo Yàlla, Yàlla du la nangul si jaamu Yàlla. Xanaa Tawraat, xanaa Yàlla joxu ko Musa? Lu tax ñu gëmloo la Musa ba pare tere la xam-xamam? Mel ni bépp jullit ba xamante ne weddi na benn yonent si yonent yi jiitu, na nga xam ne weddi nga yonent bi Sidina Muhammad. Mel ne nag yonent boobu mooy Sidina Muhammad, ne Yàllaa ko jox téere. Téere boobu nag turam mooy alquran. Alquran boobu nag njëkk mu ñëw si moom, jëkkul njëkk rek dal di wàcc jumlatan, ndax dafa mel ni bépp yonent bu mos a jot téere ne am na ko dox ci diggante bi, mooy Jibril. Jibril moo la ko indil. Jibril moom mooy jëm ci Yàlla, Yàlla jox ko mu indi ko ab yonentem. Dafa mel ni ndam loolu lay indiwaat rek ci alquran. Mu mel ni loolu mooy njàngale Sidina Muhammad. Waaye nag ñu ne alquran boobu nag dafa am diir bu mu ñëwee, nekku ne dafa judd rek alquran daal di wàcc ci moom. Dafa am diir bu mu dund ci ay at, ñeneen ñi door ko yónni nag.
Foofu nag dafa mel ni Alxuraan moom dafay ñëw benn par benn, étape par étape. Waaye nag nee na jot nañ ko wàccee ci asamaan bi nga xamante ne mooy asamaan beneen bi ñu tiim. Te nag dafa mel ni dama bëgg a teggi tey yoonu xam-xam ci wàllu baatin, jaar ci xam-xam yoonu zahir bi. Lu ko sabab nag lan la ak lan la? Niki noonu Alxuraan boobu nag nee na wàcce nañ ko si asamaan si nga xamante ne moo ñu tiim. Te asamaan bi nga xamante ne moo ñu tiim, ne foofu lañu wàcce Alxuraan jumlatan. Gannaaw bi nag ñu koy jële foofu di ko indi ci yonent bi ba kaamil bi dal di mot. Niki noonu Alxuraan boobu nag ci ay waxam li nga xamante ne moo feeñ ci kanam, wax na si lu bare bare bare, waxañu loo xamante ne ba tey ñu ngi koy xaar, agaguñ si. Wax tamit ñi jaar ñu fi jiitoon, ñenn si ñoom ci ay yonent ak ñoo xamante ne duñu ay yonent. Loolu muy ñëw di ñëw tam di répété si biir. Garab ñëw na ay yoonu yoonu yoon, suuf ñëw na ay yoonu yoonu yoon, asamaan ñëw na ay yoonu yoonu yoon, biddiw ñëw na ay yoonu yoonu yoon, nit ñëw na si ay yoonu yoonu yoon. Yomal xiyaam tam ñëw na ay si yoonu yoonu yoon ci ay aaya. Ajana niki noonu, safara niki noonu. Sabab bi nag lan la? Moo tax ñu bari ba tey xamuñu dëgg-dëgg dayo yonent bi, ndax yonent bi nëbbu na boppam ba kenn xamu ko. Mu ne man jaamu Yàlla laa, Yàlla mooy sama borom, lépp loo xamante ne wax naa ko, Yàlla ma ma ko wax loo. Waa, niki noonu kiiraay boobu nag ba tey moo taxaw suñ kanam, ñu koy xaar ak segul. Lii moom teew na bu ñu gis ko, wala moom xaaruñ ko, ndax Alxuraan tuddal nañu ko, fekk moom mu ngi fi. Loolu moom nekkul lu ñuy xaar, ndax tudd na ko. Waaye nag li lent si biir te leeragul mooy malaaka ba mu tudd ba tey leeragul jullit yi, mooy bés penc ba mu tudd, mooy ajana ba mu tudd, safara ba mu tudd, dee ba mu tudd. Ba tey ji daal jullit ñi ba tey amaguñ ci lu ñu leer ci loolu. Foofu nag la xam-xamu baatin ñëwee, ndax baat yooyu mooy wone baatin Alxuraan. Alxuraan baat yi mu lay tuddal nii. Alxuraan nag lum tudd nga xam ko, lépp la leeral, wala da ko tudd rek ngir yow nga demal sa bopp. Dafa tudd suuf, daldi nag won na la nag suuf si boppam nag naka la amee, nu mu def ba yaatu. Won na la daal suuf daal mbinaafoonu Yàlla la, Yàllaa ko bind.
Yàlla ko amal. Te Alxuraan ci boppam waxul ak bàyyima yi, waxul ak garab yi, nit lay waxal. Moo tax tudd bu mu la tuddal suuf ngir yow nga dem si biir suuf nag dal di lijjanti suuf. Tudd bu mu la tuddal géej ngir yow nga dem lijjanti géej. Tudd bu mu la tuddal nit ngir yow nga dem lijjanti nit. Tudd bu mu la tuddal tam taxawaayu bés penc, àjjana ak safara, ngir nga dem lijjanti loolu. Léeg-léeg dafa ko tuddal ngir nga xuus si loolu nag, ngir xam loolu moom fan la nekk ak naka la nekkee. Daa am loo xamante ne doo wax ne fan la nekk, mu ngi nii, li nekk nii nag, nu mu def ba nekk nii, loolu yow mi nekk jullit yow la ñeel. Waaye dafa mel ni lu ñu taamal mooy mbooleem xeetu xam-xam yooyu ñu ne du fii nga koy xamee, waaye fokk nga dee rek loolu dara leer si yow. Bi si jiitu nag gën a metti mooy Yàlla ji wax wax ji, yonent bi jottali ko ñi ko moom. Ba tey ñi nga xamante ne ñoo moom wax ji, bi si gën a jafe mooy Yàlla ji wax wax ji, ay na fan la nekk, moom mooy kan? Foofu mooy baatin bi gën a xóot, xamante ne moo jiitu. Ndax lu tax mu jiitu ci mboolem li nga xamante ne baatin la wala zahir la? Moom nag Yàlla si boppam jël na turu zahir tuddee ko boppam, jël na turu baatin tuddee ko boppam. Boo ne Yàlla mooy zahiru, noo mënee jële Yàlla def ko zahiru te gisagoo jëmm boo defee zahiru? Yàlla mooy baatinu, noo mën a jëlee baatinu jox ko Yàlla te gisoo jëmm boo def baatinu? Yàlla mooy awul, noo mën a jëlee turu awul jox ko Yàlla te gisoo ki njëkk kan la? Yàlla mooy aaxiru, noo jëlee tur bu mujj joxe ko te gisoo ki mujj? Te kenn ku ne war ngaa dem ak sa xel ak sa gis-gis bu sori. Yow mi nga xamante ne sax ci doxalinu zahir bi balaa tur di wér fokk nga gis jëmmu. Loolu nag yonent bi def na li mu war a def, waaye nag ñu bari dañoo xamul yonent bi fan la fekkoon nit ñi, ban xat-xat la leen fekkoon ci jamono boobu. Mu am nag ñu mu wax ak ñoom. Wax bi si jiitu nag gën a metti, moom nee na dem na si boromam, dem na asamaanu juróom-ñaar ci benn guddi, dem na ba dajeek boromam, dal di dajeek boromam, boromam dal di ko jox lu ko jox. Ñu ne lan la ko jox? Nee na jox na ko islaam ak imaan ak ihsaan.
Ngir nag mu indil ko nag, ndax boobu jullit amagul, boobu kenn nekkagul jullit, ngir ma ne mu indil ko nit ñi nag, ngir nit ñi nag ñëw dugg si nag, ngir nag ay jullit. Léegi nag foofu dafa ixtilaaf ci ñeneen ñi nga xamante ne dañuy xóotal ci wàllu xam-xam, ne rañaan bi nga xamante ne yonent bi rañaan na ko dem ci boromam, ne bu muy dem nag, ne Jibril la àndal, day dem di dox, ne déedéet, Alburaa moom la war. Moo tax fokk ñu ànd ak xel ci suñu wax ak xam-xam. Alburaa boobu nag ñoo Jibril ñoo ànd, ñoo xotti asamaan, jóge asamaan benneel ba asamaan juróom-ñaareel. Ñu ne waaw, yonent bi moom dafa rañaan ci jëmmam. Ñeneen ñi nga xamante ne déedéet, yonent daal ruux ci boppam moo dem, moo rañaan jëm si Yàlla, ndax ruux moom mu ngi bàyyi ko si Yàlla. Kon ruux si boppam, ruuxam moo jëm, moo dem si Yàlla. Mu ne kon Yàlla mën na lu ëpp loolu. Yàlla mën na jële yonent bi ci jëmmam lépp, yóbbu ko asamaan juróom-ñaar, mu dajeek boromam. Ma ne wallahi, yonent bi jógul ci biir néegam, yonent bi génnul néegam, jëmmam génnul ruux, génnul néegam. Ma ne jullit ñi tey waroon nañoo tollu tey ci tolluwaay boo xamante ne dañuy pare nag ngir nag trouver islam, trouver islam. Ndax islam dafa ñoo jox ay leçons yu bari bari. Beneen leçon nag ngir nga trouver bi si jiitu nag mooy mën la defal li ñu tuddee diviser. Diviser boobu nag mooy Yàlla yëf yi naka ak naka ak naka lay taqalikoo, naka lañ ko xaajale pour liñ diviser nga mën koo trouver. Waaye dafa mel ni loolu kenn trouvé wu ko. Moo tax dafa mel ni dañ ñoo bàyyi ay leçons yu bari, leçons yoo xamante ne dafa mel ni kenn trouvé wul. Dafa mel ni nag lu ñu yonent bi bàyyil, jullit bu ne waroon na la day sikki rek ngir nga dem lijjanti loolu balaa ngay dee. Moo tax yonent bi, ma ne leen lu tax ma ne génnul néegam, ma ne rañaan bu mu def loolu nag ngir ñu won ne ñun ay jullit lañ, du ñu weddi baatu rañaan. Waaye yonent bi nag ci xam-xam ci boppam lay waxee. Yonent bi ci xam-xam lay waxee. Waxoon naa leen ci yoonu xam-xam, ma ne leen woo maa maanaa ruux, lan mooy ruux? Ba tey jullit ñi liñ gëm mooy bu ñu roccee sa ruux rek nga dal di dee. Yow daal ruux sa boppam moom moo la yor. Ruux boobu nag bu roccee ko nag fu mu jëm, ci boromam la jëm. Ba tey jii jullit ñi boo leen laajoon ruux ba tey ñoom pare wuñu pour lijjanti luy ruux. Loolu yëpp nag lu koy firi mooy xam-xam moo koy firi.
Mel ni nag xëy na ñëw dajale yéefar yi, waaye nag fekke naa beneen tukki la leen njëkk a wax. Tukki boobu nag yéefar yi daal di reetaan lool, xam ne tukki la boo xamante ne ñun sax bu ñu fay dem ay weer lañ koy dox. Ñu dal di woo nag Babacar nag, ñëwal deg sa waa ji nag, tey moom wax na loo xamante ne xanaa tey moom da ko dégal. Mun la wallahi bu waxoon ne dem na asamaan juróom-ñaar ma dem ko. Mun leen wallahi dem naa asamaan juróom-ñaar si guddi bi ba daje sama borom. Boobu nag dafa mel ni julli amagul. Julli nag biñ ko waxee mooy waxtu yi samp suñ kanam, wan ne julli bi nag moo war a xaajale nag nit ñi ba ñu xam ne ki jullit la, ki di jullit. Borom boobu nag mu wan leen yéen nit ñi, man moom mën naa fa dem ndax man la yónni. Foofu nag dafa mel ni amagul laajte, loolu daal di wéy nag, moom daal mooy dem si boromam di ñëw, di ñu dee, di dee ñu fi nekk. Te boobu li yonent bi sampu ci jamono boobu amul lu ko gën a taaru, amul lu ko gën a mag. Moo tax ñi njëkk a dugg si mooy ñi nekkoon ci coono, ñu wan leen ñëw leen jaamu borom boo xamante ni ñëpp mooy suñu borom, te borom bi moom du la sonal. Buur bi moom du buur boo xamante ne danga koy jaamu mu lay sonal di la jaay. Moo tax way néew doole yi ñoo njëkk ñëw jaayante ak yonent bi. Ñu bari nag dañoo ñëw ngir dañ ci coono bi nekk, waaye ñëwuñ sax ngir xam-xam. Ñii nag dañoo ñëw tam ngir ñàkk pexe, dem nañ ba amatuñ pexe ñu ñëw. Ko islam mu ngi tàmbale nag di takk mbooloo. Mbooloo boobu nag moo bari te ba tollu nii. Ñi bari tam dañoo ñëw rek nangul yonent bi ci ay waxam, waaye gëstuwuñu xam-xam. Loolu tam normal di màgg nag, di màgg, ñi bind di bind, yëf yi di gën a yaatu ba tollu nii. Ba tey nag ñu ngi ci yoon, yoon ba xamante ne jullit yaa ngi war a def tukki bu yàgg, ne ñu ngi dem ci dëkk bu ñu tuddee yomal xiyaam. Dëkk boobu dafa mel ni ñëpp duñ demandoo. Mu mel ni dañ fi nekk diir bu gàtt, ne de agsi na nga dem tëdd di xaar bés ba bu mu ñëw. Waaye nag laajoo sa bopp, diir bi fi def, yow njëkk ngay feeñ fan nga bàyyee ko woon, njëkk ngay feeñ sa melo bi. Yaa moom yomal xiyaam nga bàyyee ko door a ñëw àdduna. Ndeem dañ la ne yow yaa ngi war a dem Dëkk bi ñu wax yomal xiyaam. Yomal xiyaam boobu nag mooy bés bu mujj. Mel ni yow ba tey laajoo sa bopp yow fan nga bàyyeekoo. Ñu bari nag ñu ngi tënk ci aaya bi ne si Yàlla lañ bàyyeekoo. Kon waroon nañoo tolluwaay tey si tollu boo xamante ne tey waratu ñoo wax ci wax boo xamante ne dañuy nettali rek. War nañu xam ni naka la ñuy bàyyeekoo si Yàlla. Bàyyeekoo bi nga bàyyeekoo si Yàlla nag moo tax ne ngay dund. Dee bi nag mooy dellu bi nga dellu si Yàlla. Yow bi nga bàyyeekoo si Yàlla dangaa jël dund, nga dellu si Yàlla nag dellu yóbbaale dee. Loolu mooy lan? Lu tax woo njëkk woo njëkk rek dal di dellu si Yàlla te deewoo, jékki-jékki ne mes kenn gisatu la nga dellu si Yàlla. Tey moom dafa mel ni tey bëgguma sax dugg ci li ngeen may xaar, dafa mel ni dama leen bëgg a teggi jaar si beneen yoon. Ndax nag ma wax leen dama kontaanul. Cheikh Mbaye wax na ko, da ngeen deful li ngeen war a def. Desewuma leen dara te defu leen li ngeen war a def. Moo tax tey fi ngeen may xaar duma fa jaar. Ci ñaareelu xaaju waxtaan bi ci gamu bi, waxtaan bi nag dama agsi rek tayal, dama agsi toog rek tayal ci jeetaay bi. Damay maslaa rek waaye bëgguma waxtaan. Waaye rajo yi tam ngeen maa tayalloo, rajo yi daf maa gën a tayalloo. Ndax booy waxtaan ci rajo yi neexul, da ngay sonn ci wax ji. Rajo yi daf lay dimbale ci wax, waaye tam mbooloo mi daf maa tayalloo. Ci gëm bi ngeen gëm àdduna ba léegi, lu ma leen xamal lépp, fu ma leen yóbbu, yee bu ma leen yee, xamal bu ma leen xamal, ak des bu ngeen desul léegi ba tey si àdduna, xam bu ma leen xamal dee, won bu ma leen won dee, xamal bu ma leen xamal ajjana, ndax li ma doon junj lépp dama ko xamle. Waxuma ngir dama bokk ak ñi may waxal ñu ni ba tey xamaguñu, déedéet, man dama xam li ma wax. Man xam naa ajana lan mooy ajana, xam naa lan mooy safara, xam naa lan mooy Yàlla, xam naa lan mooy yoomal xiyaam, xam naa ko. Dëkk la buñ tabax nag mu ñuy xaar, wala dëkk la boo xamante ne dañ koo bâtiment, ay bâtiment yu rafet yu taaru, ñu daal di ko def frontière nag, ne côté bii mooy dëkkuwaayu àjjana, côté bii mooy dëkkuwaayu safara. Yéen jullit naka ngeen di misaale loolu? Yéen jullit ñi naka ngeen xalaatee addu yawmal xiyaam? Adduna moom mu ngi nii, adduna moom ay dëkk yu bare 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 la, si ay réew yu bare bare bare, loolu moom leer na. Waaye yawmal xiyaam bi ñu war a jëm nag, bâtiment yi pare nañ war a pare guñu. Te xoolal na islam bu mu lay wax, islam bu mu tamalee di la wax ajjana ak safara ak taataaru ajjana, boobu adduna bi amagul développement, bâtiment yi toll nii.
Ak fu mu toll. Te kenn ku ne xam nga ne dëkkuwaay bu taaru boobu moom amul benn nit bu ko tabax. Te lépp lu amalul mënul am. Ma ne leen ñu bari lu tax ñu des ci xam-xam mooy xeeb bu ñu xeeb nit. Xoolal ñu uti woon xam Yàlla, bi nga demee pour bëgg a xam Yàlla da nga ñëw si nit, nga ne xam nga Yàlla, weddiwaat nit, ne nit amul, dara amul, asamaan amul, dara amul, Yàlla kese ma fi am, ndax Yàlla moo ci amal. Kon na am boobu daal di lab nag ne dara amatu fi, loolu moo ci jeex ci yoonu Yàlla. Ah, nit kooku nag du ñëpp de. Am na ko xamante ne moom melokanam bi nit la, waaye nag bu fekkee ne dañ laa jàngale, dañu naan lu tax ñu wax nit nekkul ci yow. Moo tax wala leen nit dafa yor ay cëram, cëram yi nag ñi nga lottee si Yàlla ba mënoo ngëb Yàlla li mooy Yàlla, noonu nga lottee si nit ba mënoo ngëb nit li mooy nit. Laaj naa leen, Alxuraan tuddal nañu loxo Yàlla, tabaaraka allazi bi yadihil mulk. Kon loxo Yàlla jooju fan la nekk? Yàlla ana ay loxom? Yàlla ana jëmmam? Ñi nga lottee ba mën a ngëb Yàlla li mooy Yàlla, noonu nga lottee ba mën a ngëb nit li mooy nit. Waaye yow gisoo lu dul nit ñi nga gis, gisoo lu dul nit ñi, waaw boo te gisoo nit. Nit ñi nag seen melokaan mooy melokaan bi nga ko gisee, cër yi daal di ute nag. Waaye nag teggin bi ñu ko tegg nii, lu tax moom teggin bi moom nii rek lay ñëwee, bu ñëwewul nag ñu ne dafa manqué. Loxo daal fu mu xam muy sax mooy ci ay mbagg lay sax, bopp daal fu muy nekk mooy doq moo koy yenu, nopp daal fu muy sax ni ki noonu, bët fi ñuy nekk. Loolu daal ñu jël bët yi mukk indi ko ci ginnaaw. Loolu tam dafa tax nit ñi dal di wedduwaat seen bopp, mu ne ah, lii daal Yàlla rek moo ko mën. Xoolal rek ni Yàlla jëlee toq ma ni boobu dugal ko ci mbiru jigéen, jigéen ak góor dal di boole jigéen ak góor du mënu si dara. Alhamdulillah.
Rajo bi yàq na suñu gàmmu tey, ndax lu ma kontaan kontaan si yéen, bu rajo yi neexoon tam mën naa gën a kontaan. Kon nag ñu ngi si njeexantalu guddi bi, nañu yokk suñu itte ak suñu góorgóorlu, nañu yeewu suñu bopp, bu ñu kenn yeewu, nañu yeew suñu xel yi. Nekku na dañ laa yeew sa biir kër nag, waa dañoo yeew sa xel, yeew sa gis, yeew sa xalaat. Loolu kenn ku ne bu nangu kenn ko xamante ne yeewu na sa xel, sa xalaat, sa gis yeeweekul. Tey ñu bëgg Yàlla biñ demoon ci kanam ku ñu topp ne yow ñun daal lañ la toppee, dañoo bëgg nga xamal ñu balaa ñuy dee, ndax mbooloo yi bari waay biñ bari dañoo jàpp ne ñoom baaxuñu, te biñ teewee ci kanam Yàlla, ah yow lañ yaakaar, yow daal yaay ki jege Yàlla, yaay dem dayanteeg Yàlla, yaay ki xam Yàlla, kon xay ñi ñu jàpp si yow ndukuñ bu ñu dee buñ dajeek yow Yàlla mën ñoo yërëm pour nga mën ñoo ramu. Loolu nag ñu ko dal di toxalee, di ko toxal ci yoon, di ko toxal ci waxu yonent bi mu doon wax, ñu koy loolu leen toxal di ko toxal ba bés tey bi ñu koy garal ay jullit. Mooy sax ay mbooloo yi dal di sosu nag, ñi am ñu ñëw jàpp si ñoom. Moo tax ki nga jàpp fii nga ko jàppee si àdduna ngir ngeen ànd, bu fekkee moo la gën a xam mu xamal la balaa dee ñëw. Waaye dafa mel ni mbooloo yu bari dañ leen yeewu ngir taxawaayu bés penc, ndax ñoom wóoluwuñ seen bopp ne ñu baax lañ. Mu am na benn bët bu ñu xoolee sëriñ nag, jàpp ne sëriñ bi daal moom mooy kii mën a dem si Yàlla di dayante ak Yàlla, mooy kii jege Yàlla, mooy nitu Yàlla, mooy ki xam Yàlla. Te man daal man xool naa sama jëfin, man daal du ma nitu Yàlla, man daal baaxaguma, kon xama dem ut sëriñ. Déedéet, ndem baaxagoo war nga ut sëriñ. Ndax islam ñu ñëpp islam moo ñu takkee, dafa ñëw indil ñu mbaax. Gannaaw nag islam bu mu la tënkee si mbaax, nga war a dem nag uti xam-xam nag. Kon sëriñ bi xam-xam nga uti si moom. Yow yaay góorgóorlu sa bopp, boo solu sa bopp caaxaan. Moo tax amul kenn koo xamante ne dañ ko wax ne te dal nelaw ma lay jaamul Yàlla. Kenn ku ne yaay taxaw jaamul sa bopp Yàlla. Loolu nag li muy firndeel mooy kenn ku ne yaa war a dem sakku ji xam-xam, waaye xam-xam bul am rek foo ko jël bàyyi ko fa, ne foofu la yelloo, yelloowul si man. Moo tax dafa mel ni ñu bari dañ leen gëmlowul seen bopp, dañ leen jël suufel leen, nga nit ñi waruñu baax. Mbooloo islam dañ leen ci loolu. Islam moo ñëw ngir yóbbu ñu ci ay xeetu xam-xam, ngir nga xam balaa ngay dee. Kon loolu ñu ngi leen koy bàyyiloo xel. Ngelawaay nañu yokk ittee góorgóorlu bi. Adduna bi jarul xër, ndax léegi mu jeex ci yow. Waaye nit nag moom dafiy des de. Waxoon naa leen ne depuis Adama ba tey Nit manqué wul te ñi yaa ngi dee. Dafa mel ni daal Yàlla dafa am ay nit ñu bare bari yum denc ba ñuy wéyee rek dee, mu indiwaat ñi ñen. Yàlla moom lii la, lan la si namu? Lu tax mu ne, lu tax yow nga ne si Yàlla nga bàyyi ko? Mooy ne daal am na ay nit ñu bari xamante ñu ngi si Yàlla, nekk ak Yàlla, di dund ak Yàlla. Mu jékki-jékki nag Yàlla dal di la yebal nag ne demal àdduna. Waaye bi nga ñëw àdduna nag, ba nga ñëw mënoo dara. Xam-xamu zahir wane na ba xam ne yaa ngi bàyyi ko si benn ndox bu weex. Ndox boobu nag fan lay jógee ba mën a am? Mooy mu ngi bàyyi ko si góor. Ndox moomu nag amul fenn fu mu nekk si góor, amul. Ndox moomu day am si saa si lay am. Fan lay bàyyeekoo? Mu ngi bàyyeekoo si bopp bi lay bàyyeekoo, te baale cër yi. Moo tax bu demee palaasam, bu demee ba toog, luy njëkk am gannaaw bu mu nekkee yàpp, bopp lay njëkk am. Loolu nag ba tey nekkagul nit ki, jëmu jooju nara feeñ, yaa ngi ko tibbee ci ñam yi ngay xamante yaa ngi koy lekk. Ñam yi ngay lekk, ñam boobu moo nekk ndox moom nga xamante ne tey moo dem ba nekk lumbu deret. Moo li la jaaxal nag, naka lañ ko mën a dencee ci dencuwaay bu yàgg bii ci ay weer? Loolu nag xam-xam moo fa xóotul. Yow da nga am foo yemal sa bopp. Loolu nag dafa mel ni bu gëstu ba gën a am, dafay mel ni Yàlla day ñàkk sañ-sañam. Fekk Yàlla du mës a ñàkk sañ-sañam, ne Yàlla moom la ñuy jaamu. Waaye Yàlla nag yeewi nañu ci xam-xam ngir ñu war nañoo jóg dem uti xam-xam. Islam yar nañu, yar nañu, yar nañu ba bu ñuy wax Yàlla la ñuy dimbale ko. Loo xam-xam, xam-xam, looy wax Yàlla ngay dimbale ko. Gannaaw nag loolu nag foofu ay diir bu mu nekkee foofu nag, lan lay dundee? Mel ni ne foofu dañoo am na fu muy tollu, dañu indi si moom ruux. Te fekk na baat yi bari dañ la ko wax, te yow demoo uti ko ci yoonu xam-xam. Da ngeen xamul ne li njëkk a am, li njëkk a am, li njëkk a am nag mooy ba ko indee ci dëgginu pour mu gën a leer sa kanam li Yàlla njëkk a amal. Li Yàlla njëkk a amal mooy ngelaw la Yàlla njëkk a amal. Bu Yàlla amalee ngelaw nag, boobu Yàlla moom kenn jaamu ko, boobu ngelaw moom xamul Yàlla. Boobu tam ngelaw xamul ne Yàllaa ko amal. Xoolal ngelaw boobu doole bu mu fi am. Yow mii yaa ngi weddi ngelaw, bëgg a gëm ruux, te xama ne ngelaw moo ëpp doole ruux si yow.
Ngelaw mooy manipuler lépp. Ngelaw mooy yëngal géej bi. Bu nekkoon ngelaw, géej du mag. Ngelaw moo tax garab yi di meññi. Ngelaw moo tax ndox mi di wàcc. Moo tax jiitu bu mu jiitu ba tey moo fi des moom lépp. Ngelaw boobu nag, lan ak lan ak lan ak lan la boole ba nekk ngelaw? Gannaaw bi ñu fi nekkee tey nag, ci la mën a taxaw nag, doo la trouver nag lu ngelaw nag, ci nga door a seet éléments yi nekk si biir ngelaw. Lu tax boo jëlee bant laal fa am courant du la maas, te soo jëlee loxo teg ko si courant bu mu maas la? Loolu yëpp lay mooy sabab bi? Ngelaw bi nekk si yow moo jur courant boobu mu mën la maas. Moo tax ngelaw si biiram dafa am courant bu fi nekk. Waaye bu njëkk nag xam-xamu courant feeñutoon. Loolu yaa ngi ko tibbee wala boog yaa ngi koy jottandikoo si ngelaw. Dafa am nag ngelaw bu tàng ak ngelaw bu sedd. Loolu yëpp ci ay xeetu xam-xam la si ngelaw lu xamante ne ci biir ngelaw dajal na ay xeetu xam-xam yu bari. Waaye nag booy topp am am bi nu mu amee nag, gannaaw ngelaw nag, ngelaw daal di amal ndox, daal di taqale ko ndox, ndox daal di amal suuf, daal di taqale ko suuf, suuf da amal nit ñeeg bàyyi ma daal di taqale ko ñoom. Nit nag bàyyi ma si place boobu. Nit kooku nag développement bi mu développé nii yàggul, kawe bu mu kawe nii yàggul. Moo tax bu ma doon def muzaakara ci yoonu xam-xam, ma ne biñ la waxee zaatu aliyati, zaatu aliyati boobu luñ ci jublu mooy nit ki ne ko na di nit, nekk jëmm ju kawe te kenn xamu ko, moom xamul boppam, te lii jëmm ju kawe la, kooku mooy zaatu aliyati. Nit la boo xamante ne kenn xamagu ko, te kii mooy melo bu nar a kawe ci mboolem melo yi. Loolu nag ngir nga dëgg ma boobu nag, bu Yàlla amalee ngelaw, Yàlla nag amalee ndox ci biir ngelaw. Amalee nag suuf ci biir ndox, amalee suuf tam ci biir nit. Moo tax loolu mooy mujj. Moo tax mu lay leeb ne jële na Aadama ci ban, te ban nag buñ ko laajee mooy ndox bu ñuy jaxaseeg suuf, loolu lañ tuddee ban. Loolu mooy sa yemu waaye zahir. Fekk na wallahi Aadama dafay turam ci boppam moo jiitu si nit, waaye nit moom am na njëkk tur Aadama di ñëw si moom. Waa loolu nag dafa jàll, waaye nag da ngay xam ne Aadama moom jiitu si turu nit ci yow ci liñ la xamal.
Kon na waxtu bi jege si na, ñu ngi leen di ñaax fu ngeen mën a nekk, góorgóorlu leen ci islam, góorgóorlu leen ci jaamu Yàlla, góorgóorlu leen ci xam-xam, jub leen, jubal leen. Bu leen bokk mukk ku ñu yeew def la bàyyi ma di la omat. Bokkal ci ñi nga xamante ne njëriñ la ñu nekk ci kaw suuf. Moytandiku leen ci lépp loo xamante ne lu suufewu la. Dafa mel ni jataay bi li muy waajal mooy gannaaw boo jógee ci jataay bi, fii moom ci kaw, ci gannaaw ci jataay bi lu bon moo ni fi am, ndax lii diir bu gàtt la rek. Waaye nag boo jógee ci jataay bi fi nga jëm moo yàgg, foofu lañ lay waajal. Ndax fii da ngaa wetaliku te fale moom da ngaa war a wet. Góorgóorlu leen bi ngeen wettalikoo na ngeen góorgóorlu. Moytandiku leen lépp lu xamante ne lu bon la, moytandiku leen lépp lu xamante ne suufe la, moytandiku leen xeetu fowukaay yi. Mag du fo, loolu ñu ngi leen koy soriloo. Tey nag tey li yàq pas-pas yi lu bari la. Xeetu fowukaay yi nekk sa àdduna dafa yàq pas-pas, loolu moo ñu tere am doole ba léegi. Moo tax dem day jafe. Yàgg naa leen ne moytandikuloo football. Waxuma yow mi koy def, waaye yow mi koy seetaan sax baaxul ci yow, dafa xaraam ci yow. Te xoolal tey loolu noonu xamante ne lu bon la, jullit ñi dañu si jiitu tey. Yàqkat yi nag xamante yàq moo leen tax a jóg. Gëmuñu islaam, gëmuñu yonent bi, tere nañ, liggéey nañ xeetu fowukaay ba xamante ne lépp luñ bëgg a jaarale si mbon foofu lañ koy jaarale. Maanaam foo boobu nag mooy football. Football mooy ndeyu fowkat yi. Lépp luy xamante ne bëgg nañ ko liggéey si mbon ci football lañ ko jaarale. Moo tax si année bi ñu nekk nii ba Sénégal jëlee Coupe d'Afrique, ma ne kon de Sénégal islamam gën naa dellu ginnaaw. Football baaxul, amul dara lu mu jural islam lu dul delloo ko ginnaaw. Waaye nag toog nañ ko si xol yi, gëmloo ko ndaw ñi. Te xoolal diir bu gàtt nga koy def nga dal di ko bàyyi. Boo amee 70 ans agu fa sax. Kon nga xam ne lii ba nga nekkee ndaw waroon nga fa jële sa bopp. Wa xoolal li may wax nii, lu ma ko wax wax wax, nawetaan yaa ngi ñëw. Waxuma seetaan, mais da nga bokk ci ñi koy def. Te ñu ne ñun ñoo daje si dëgg, ñun nee nañu ay jullit lañ, ba pare boo jógee si dëgg dem si caaxaan. Ñun moom ba suñu bopp la ñuy nax wala kañ la ñuy nax? Moo tax nañ ànd rek waxtaan ndànk ndànk, waaye dafa mel ni mbooloo yi pareeguñu, pareeguñu ngir samp lu sax. Islam lum jaraloon ñi usoon yonent bi, tey dafa mel ni jullit ñi islam jaralu leen dara.
Islam moo la jaraloon nga joxe sa bakkan. Kon na nañu yar suñu bakkan ba sori suñu bopp caaxaan. Te wallahi jamono yi ñëw si kanam, islam dina perte lu bare bare. Islam dafa mel ni at yum jublu narul gañe dara, dara, dara ci ay nit ñi njàng ngeen di ko sori. Te islam am na ay noon yu taxaw si kanamam di ko xeex. Kon yéen jullit ñi, bàyyi leen xel si noon yi taxaw suñ kanam. Waaye dafa mel ni nag noon bi dafa mel ni mënuñ ci moom dara. Dafa mel ni noon la ba xës ba gañe. Moo tax man amaguma si yaakaar, amaguma si yaakaar. Mën na am na ma am si yaakaar balaa de agsi, waaye amaguma si yaakaar. Lan la islam war a jur? Xam-xam boo xamante ne islam moo ko jur, mu nekk lu sax, xamante ne lii si islam la bàyyeekoo. Waxoon naa leen ne islam lu mu tuddee xam-xam mu ngi taxaw fu mu taxaw, dematul. Xam-xam bu muy attewoo mooy fiq, mu ngi taxaw fu mu taxaw. Xam-xam bu muy jaamoo Yàlla mu Alxuraan, mu ngi taxaw fu mu taxaw. Kon ñun xam-xam bi nga xamante ne tey lan la ñu jural tey loo xamante ne lii moom musul am. Te ñi weddi islam moom ba tey ñu ngi feeñal lu bees loo xamante ne moom luñ xamoon moo juraat lii, luñ amoon moo juraat lii. Ba ñi nga xamante ne dañ leen weddi woon ba ne leen: Qul yaa ayyuhal kaafiruun, yéefar yooyu dañ leen waxoon ne dem leen ñu dem, dem leen ak seen diina ak seen li ngeen gëm, ñu dem ak suñu diina ak luñ gëm. Suñu diina nag mooy ñu yonente lañ gëm ak Yàlla. Yéen nag weddi ngeen Yàlla ak yonentem, dem leen ñu dem. Jullit ñi waxtu bi war na leen fekk tey ñu àgg fu sore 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 si ay xeetu xam-xam. Mais daanaka ci xam-xamu yéefar boobu ci la ñuy dem jëliwaat. Oto yi ngay war ci xam-xamu islam lañ ko amalee, jullit ña ko amal, wala ci xam-xamu yéefar la amee? Avion yi ngay war di tukki ci xam-xamu jullit la amee? Dangaa dem tibb ci Alxuraan, ci hadis, ci xam-xam bi la islam jàngal nga amal avion. Ba yéefar yi xam ne ha, jullit ñi nag xam-xam bii ci ñoom la bàyyeekoo, wala lu ñu islam wax moom lañ dëggul. Moo tax ba tey jullit ñi defaguñ dara, ñoom daal dañuy consommer rek, dañuy dem jënd rek, waa defaguñ dara. Lu tax nag, lu waral xaar boobu nag, dafa am fu ñu dëgg, foofu la ñuy xaar ne fii soxla wuñ fi dara, aduna bi daal ngir yéefar yi la, ñun aduna yomal xiyaam lañ jëm, te yomal xiyaam bi nga jëm xamoo kañ lay ñëw. Ma ne la maa ngi fii wax ak yow, te du yéen ñëpp da ngeen dee bàyyi ma fii, ñii maa leen njëkk a dee. Ma ne kon bindal li ma wax, mbind moomu des ñu koy toxal. Ma ne ñu ngi dem ci ay millions at ci Ci kanam gën naa sori, ñuy dem ci milliard at ci kanam. Gën naa sori, ñuy dem ci ay 2 milliards, 3 milliards ay at ci kanam. Te yow amagoo 2000 ci islam bu mu tàmbalee ak léegi. Kon dafa jot yomal xiyaam boobu nag dana ñëw, waaye nag naka lay ñëwee, kan lay ñëw, loolu moom si Yàlla la dellu. Kon bu ko yàkkamte, yow demal tëdd sa tëdd rek. Million at yooyu nag yàggul si Yàlla, mais yàgg na si nit. Million million at yooyu moom yàggul si Yàlla, waaye million at nag yàgg na si nit. Kon na ittewoo leen xam-xam, ittewoo leen xam-xam, saxal leen njub si seen dundu. Njub nag ku ko war a gën a ittewoo mooy ndaw, te dafa mel ne ndaw ñi moom dañoo won njub ginnaaw. Kon loolu ñu ngi leen koy bàyyiloo xel, nañu góorgóorlu. Xoolal rek mbooloo fii mbir bi fi daje, ki am 20 at, ki am 30 at, ki am 40 at, balaa 200 at yow mi fi gën a gudd fan doo fi nekkati ci mbooloo bi fi toog nii. Yow mi gën a gudd fan ci mbooloo mi, balaa sax 100 at yow da nga dee. Mbooloo yi moom am na ko xamante ne balaa 40 at moom si kanam dootu fi nekk, te am nga ne 40 at moom yàggul, nga war a dem nag ci tëddaay bu yàgg boobu. Waaye tëddaay boobu lu mu yàgg yàgg, tëddaay bu neex la, tëddaay la boo xamante ne amatul coono, amatul coono si jullit. Moo tax képp ku dee coono wàcc na la, moo tax képp ku dee bàyyi nga jaamu Yàlla. Ku dee rek bàyyi nga jaamu Yàlla, jaamu Yàlla moom wàcc na la. Gaawal nag jaamu Yàlla balaa ngay dee. Kon nag fajar bi jot na, bi ñu jullee ba pare ñu jàng xatmu bi, ñaan Yàlla, wax Yàlla ne ñun say jaam lañ, yaay suñu borom. Ñaan ko ne Yàlla may ñu ñu fekk waa déwén. Loolu mooy njàngal islam. Kon nag yéen waa Albirri wa Taqwa, yokku leen itte yi, yokku leen pas-pas bi, donte metti na, donte metti na, donte jafe na. Góorgóorlu leen. Ahlan, ahlan, bay, masha Allah. Góorgóorlu leen ci feeñuwaayu jamono bi. Ñu bari ñu ngi dem, waaye amuñu benn pas-pas ci Yàlla. Ñu bari ngëm-ngëm àdduna lañ yor. Xoolal àdduna nu mën a naxaate.
Xoolal tey ñu daje tey di wone taar, kenn ku ne xool yére bi nga gën a bëgg nga sol ko. Mu nekk nag benn image buy wéy, balaa yàgg nag ki wane woon taar moom dootu fi nekkati. Moo tax ndaje bi di taar la ñuy wone, waaye xam-xam lañ bëgg a jàngale ci ndaje bi. Xam-xam bi nag du ñun ñoo si nekk ba faw, gannaaw ñun dafa am ñeneen ñu fi nekkaat, ñooñu la ñuy waajal. Ndax nag dañuy bokk rek ci islam lu ñuy wax, ñu ne nañ yem foofu. Kon bu kenn jéem a wax xam Yàlla, nañ bàyyi ba dee door a xam Yàlla. Am na mbooloo yoo xamante ne foofu lañ tënku. Xam Yàlla daal jomb na si ab nit nga koy wax ne daal balaa xam Yàlla dee. Moo tax Alxuraan dafay laaj lu bari bari bari: ana borom xel yi, ana borom gis-gis yi? Loolu bu ko Alxuraan di laaj, laaj ko yeefar yi, waaye jurit ñi ne koy laaj: ayna yaa ulul albaab? Kon nag di def si julli bi ngeen zikar, ñu salaatu, ñu julli, def ñaan. Nee nag bu beneen yoon ci beneen at, moo xam nag at mii di ñëw dañuy fekk ci biir suuf wala loolu soob na Yàlla. Waaye nag bu ñu fekkee ci biir suuf, bu mu tere mukk ngeen melal lii, ndax lii Yàlla ngeen koy defal. Bu fekkee ne Cheikh Mouhamed Ndiaye ngeen koy defal, su ma duggee ci biir suuf ngeen bàyyi ko. Te man wallahi deyal naa dundu deyal boo xamante ne su ma sañoon mën naa am nag Yàlla bañ. Loolu nag bu ma ne Yàlla bañ, mën naa am xam-xam bañ. Nu ma deyalee si nit ñi, wallahi maa ngi giñ ci Yàlla, nu ma deyalee si jamono, su ma sañoon balaa daaw déwén ma dugg si biir suuf. Nu ma deyalee si jamono, nu ma deyalee si nit ñi, nu ma ne xamee ne ñii duñ dem, ñu ma xamee ne ñii pareeguñu, ñu ma xamee ne ñii waajaguñu, suur bu ma leen suur. Bu doon sama sañ-sañ la, balaa déwén ma dugg si biir suuf. Waaye nag bu fekkee ne loolu am na, bu mu leen tere mukk ngeen samp li, ndax lii Yàlla ngeen koy defal, du man ngeen koy defal. Sama mag bi bu muy waxtaan ne bésu Cheikh Mouhamed Ndiaye, waaye déedéet, du bésu Cheikh Mouhamed Ndiaye, lii bésu Yàlla la. Bu amee ut leen koo xamante ne moo leen del day, ngeen fal ko mu nekk seen imam. Loolu na bu mu jël, bu mu jural kenn titukaay. Mën naa am xam-xam tam du nangu loolu. Déwén ma toogaat fii, waaye lu ma fi toogaat lu mu yàgg-yàgg tam dugg si biir suuf rek. Loolu jarul ragal.